Waaw, defal naa. Waa, salaamaaleykum waa adduna bi, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Gambia. Lu waral si bis bi, waa kër Ñu Ndiaye Rose di fekk si tonton Tafa Ndiaye ku baax ki, macha Allah, bëgg baayam jeega sa àjjana, macha Allah. Ñu waral si ñoom dañuy jaamu Yàlla rek ba dee. Yow ñu si dëkk bi de, mais dañuy jaamu Yàlla, ay nit yu baax, ñu doon taalibe sëñ Babacar Sy Malick Sy. Ñu def nii asalam jàng bu rëy, macha Allah, woo ay tamala, ñu def yendu, def añe, ndekki, lépp, macha Allah. Mais Tafa Ndiaye, loo wax si man lay nuyu di la siyaare.
Waaw, maa ngi lay fay, di kontaan ci sa teewaay tey ci bésu gàmm bu mag bi nga xam ne bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ñu koy waxee, su ma ci jógee maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Gambie. Mais bés bi dafa ala dawme, ndax bés bi bés la boo xam ne ku na xam ne yonent bi moo ko moom. Te Yàlla dogal na biñ koy def dafa fekk suñu baab Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose génn àdduna, suñu yaay mi nga xam ne mooy Ajaratu Ami Thiam génn àdduna. Ñu daje ne tey dañuy fexe ñu gàmmu pour delloo njukkal yonent bi. Mu nekk bés boo xam ne pour ñun bés bu am importance la. Ñu dajale njabootu Doudou Ndiaye Rose ak njabootu Ami Thiam yëpp, ànd ne tey dañuy gàmmu incha Allah, parce que comme sëñ bi dafa wax ne kenn ku ci nekk na toog këram, moo tax ñu toog suñu kër pour def gàmmu. Te vraiment mu nekk gàmmu boo xam ne sant Yàlla, ndax biñ ko waajee yàggul, fiñ ko xalaatee ak fiñ ko defee benn la. Kon mu nekk loo xam ne pour ñun lu am solo la. Di am mbégte nag ci télévision bi nga xam ne ñoom ñoo ñëw tey ci bés bi, muy Buur Géwél télévision. Ñu kontaan lool ndax gis nañ ne bi nga dooree ba léegi bàyyi woo ba waa kër Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu nit duñ la bàyyi, yow foo dem rek dinañu ànd ak yow incha Allah ba bëggee ji fer.
Waaw, macha Allah, dégg nga Tafa Ndiaye lu wax am na solo lool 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 lool. Pa Doudou Ndiaye Rose dafa doon nit koo xamante ne moo fi def lu kenn deful. Téeméeri junni junni fecckat la daan yóbbu at ay doomu géwal. Moo tax géwal yi taxawaalu ñu si mbedd tax ñu Ndiaye Rose. Géwal yi sàcc ñu taxawaalu ñu, dégg ñu police ni na dépp jàpp nañ diw. Musul am si àdduna. Nii dañoo baax, xeet yu baax lañ. Ku leen bàyyiwu xel, dina doy waane. Waaye tonton Tafa Ndiaye, dama lay laaj, bisu tay bi ne dafa ala daw be, macha Allah, lekk yi ñuy rey xar yi di lakk yàpp yi, mis wi, naan bi, macha Allah, laf cat. Mais yonent bi jar na ko sax.
Waaw, yonent bi jar na ko, booleeg nag muy bésu askanu géwél, ndax géwél xamul lu dul lu baax. Gis nga ko nii ni mu yàññee, dañoo wut suñu traiteur tey, dañoo yendoo lekk, añ, naan, lekk ay glace ak lu ne la ñu def, ndax bésu yonent bi jar nañu am loolu. Moo tax bés bi tey dafa ala dawme. Amul ko fi jaarul. Am na ay groupe Tijaan yu fi jaar, am na ay groupe Baye Fall yu fi jaar. Bu ci kanamee dañuy dem léegi ni ci tabale yi. Mu nekk guddi goo xam ne lépp loo xam ne rek dafa waasoo ci diine l'islam, boole nañ ko ci événement bi ba ñoom ñëpp jaar nañ ci. Da nga ne yéex a ñëw, waaye kon da ngeen am ci suba. Tijaan yi ñëwoon nañu ba jàng, Baye Fall yi léegi la ñu dem. Léegi nag dañuy dem ci xaadir yi, parce que yonent bi moo ñu ëmb ñun ñëpp. Muy bés boo xam ne bés bu am solo la, bu ala dawme, boo xam ne yaa ngi ko gis. Gis nga yëf yi ni mu taaroo nii, rafet bay bëgg a dee, loo xam ne vraiment dañuy ñaan Yàlla may ñu ñu fekke ko at ay at yu bari, ba chaque année suñ ko mënee def, ñu def ko ngir delloo suñu yonent bi teraangaam.
Waaw, macha Allah, Tafa Ndiaye ñu macha Allah ku baax la na. Baayam dafa baax, ñu Ndiaye Coumba Rose, ñu ngi koy ñaanal fu mu tëdd, Yàlla na ko Sidina Muhammad teeru àjjana yi gën a kawe kawe kawe. Suñu baay jooju dañ koy jooy ba tey, macha Allah, laf cat, kontaan nañ na. Waaye jëlal lii waaye.
Baat benn loxo Yàlla ngir doomi ak Bamba Tuuba Maodo Tiwaawan saabi goongo saabi goongo ne saabi goongo maam di maamu laay yoo maam di maamu laay maam di maamu laay maam di maamu laay Bunkunta nga Njaasaan magalen Seydi Aji Malik Bakar, magalen Seydi Aji Malik Bakar, magalen Seydi Aji Malik. Ana soppay Serigne Babacar Sy Bakar, ana soppay Serigne Babacar Sy Bakare Daraman Bakare Bakare dara aram loo kum aram loo aram loo. Ana soppay Serigne Fallou Mbacké, ana soppay Serigne Fallou Mbacké, jóg leen.
Macha Allah, maa ngi fekk sama jeeg aaw buru këram gi ñuy wax naan aawa yaay, mi sama mag, sama kilifa, mu doon magu ñëpp, doon kilifa ñëpp, doon ku baax, ku yiw, ku am personnalité, mu sëy si kër gi ba mu neex lool, ba xale yi màgg. Tey na mu sol coquette nag, gisoo tey coquette la sol def grand bam, macha Allah, sama mag ji. Ba Fando Mbaye, lu waral si gàmmu tey jii?
Asalaamaaleykum waa Sénégal ak waa diaspora.
Bi ma santee Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant samay ñaari waajur, may nuyoo bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ñëpp asalaamaaleykum. Bi loolu passé, nga wax ma lu waral màggal gi, gàmmu gi. Gàmmu gi li ko waral mooy xanaa màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu passé, sama goro bu baax bi ñu naan ko yaa ami Caam ak kan Papa Doudou Ndiaye Rose mi nga xam ne moo ñu yar, macha Allah, ma sëy ci moom ba may tuut laa fi dugg, sëy fi sëy nag, fekk fi ñu baax, sëy fi sëy bu rafet, ñu téye ma téye bu rafet. Moo war a tey jii ñu jékki-jékki ne dañuy gàmmu en famille, looloo waral gàmmu gi.
Mais Fandoy Mbaye, lépp yow la, parce que yëf yi bu neexee ba neex ba nga sol sa coquette, def sa grand boubou, def nii da jàkkaarloo sama nijaay Tafa Njaay, nga xam ne daf la bëgg si biir xolam, nga doon aawo yaay na da ngay defar na da yàqoo si dara. Lan moo waral sa ñu Njaay Rose lu lay fàttaliku ak sa goro bu jigéen bi and mu nekkee woon sa xarit ak ñoom ñaan ñëpp noonu, la lay fàttaliku ak bis bi tey?
Déggoo li ma lay wax, bés bi li may fàttali mooy sama goro bu baax ba bu jigéen bi, macha Allah, comme ni ñu koy waxee wàllu yu la, macha Allah, moom a paa bi yëpp.
Am ci benn doom bu jigéen ci dëgg Cheikh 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 Aslam nii góor gi ba mu nekkee ci tool ba jékki-jékki benn baaxoñ takk ci kaw garab, jékki-jékki xaax xaax ñetti yoon, ñetti yoon ci may baaxoñ bi ku dee la ñu wax. Mu ne déet, baaxam bi def may digal ni ma sama soxna ci kër ga am na doom bu jigéen may maam Awa Guèye, mu jur Umul Fadli, du jox yaay Zeynab, jox Cheikh Touré. Jàngam ñaar dañu toog ba 3 heures du matin, mu woo ma ni ma xanaa doo woy. Ma ne ko Chérif, man daal damay noppi rek. Mu ne ma déedéet, jëlal micro bi, xale bi bàyyi micro bi, jox ko seen papa. Ma jóg taxaw yëkkati am ci Boubacar bi toog.
ورمينا آيات فاقتدينا، ورمينا آيات فاقتدينا، وهو القداس يا المراء.
Mamadou yaa leen gën. ورأينا آيات فاقتدينا، وإذا الأقجا ساد المراء فكان يا وراي
Yàlla bu leen Yàlla dog, mais dama leen di dog ci lu gàtt. Dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax lii ci sant Yàlla la bokk. Boo dee def lii ba sa doom màgg nekk ci sa wat di ko def, li la war mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ma bëgg nag, dañuy faral di wax naan nañu jox addiye shérif yi. Dama bëgg moom mag la, mënoon na toog, mais su ñëwee ci bés bi, parce que dafa amoon lu mu si xel Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose démb, moo ko tax a génn. Mais ku ne xam ne à son âge mënoon na bàyyi xale yi ñëw, mais bi xale yi nekk kër Doudou Ndiaye Rose, mu xam ne këram la jëm si mu ñëw. Moo tax dama bëgg kenn ku ci nekk bu dee 50 jox leen ko ko addiye, muy addiye kilifa buñ koy jox. Ngeen baal maax.
لك زاد القلوب من عالم الغيب ومن آل آدم الأسماء لم تزل في دمائر الكون تخزى لك الماء والحباء.
Tey ma way yónneen ما مدت فكرة من رسل الله بشرت قوما بك الأنبياء تتباهى بك الرسل وتجمع بك الأيام بعدها الأيام وبدا
Macha Allah, maa ngi fekk sama doom, sama xarit Sadio Laay, nga xam ne Tafa Njaay mooy baayam, Fandoy Mbaye yaayam, moo Lamin ñoo bokk ndey ak baay. Macha Allah, tey ñu war a def seen gàmmu gi HLM 1, HLM 1 kër Doudou Ndiaye Rose. Macha Allah, mi sëtu Doudou Ndiaye Rose, doon ku baax, ku yaru, ku am maana. Waaw Sadio, lan moo waral si gàmmu gi tey, macha Allah, ak sa sañse bi dafa ala daw be?
Waaw Fatou Banda, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Te macha Allah, comme que demuñu Tiwaawoon, ñu ne nañ ko defee fii, macha Allah, entre famille, ndax guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ñëpp a koy def. Loolu moo tax ñu def ko nii rek. Waaw, di ñaan Yàlla na Yàlla nañ koy def chaque année, Yàlla diñu may chaque année lu mu ko def ak mbooloo mu jul. Tey ñaanal suñu mbokk yi ne Amérique, macha Allah, borom teraanga yu bari yi, balaa déwén Yàlla boole leen ci ñoom tamit ñu bokk ci. Ñi ci amul green card, Yàlla may leen green card, may leen kayit ñoom ñëpp ci barke Baay Laay Seydi ma yaakaar, macha Allah.
Waa kër moo la ñëwal li nga sol ni dafa rafet, dafa am maanaa.
Waa fii Jaara Mangaan moo fi jaar. Chéri Makumba, lu mu ñawul baaxul, moo jaar fii.
Kooku nay Ayda mooy yaayam, ba fayee baayam, kuy yaayam Fat Banda mi, macha Allah, laf cat xale bee ma sànni nii, moo ma sàcc nii jeena ma kaba. Macha Allah, maa fekk sama kilifa bi dëkk si koñ bi, dara ñaawul te Ba Ndiaye Rose. Macha Allah, ku ne xam nga Ba Ndiaye Rose, muy xaritu ñëpp, doon taaliba Cheikh. Ñu war a waa kër Ndiaye Rose yi def gàmmu bi HLM 1 ak waa kër Ndiaye Rose ñëpp benn lañ. Macha Allah, ma fekk sama kilifa, sama xarit, sama lépp, war ma wax lan la waral ak sañse bi tey si gàmmu bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Waaw, gàmmu gi nag moom guddi rasulullahi la. Macha Allah, lii moom dañuy njëkk ñaanal góor gi Doudou Ndiaye Rose, yal na Yàlla yokk leeram, parce que lii sëtam yee ko sabab. Waaw, ñun nag ñuy ay dëkkandoo, amul tiijaan, amul murit, amul laayeen, dëkkandoom yëpp ñëw nekk fi, passé gàmmu gi ànd ak Tafa Ndiaye. Macha Allah, di guddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yiw rek lañ ciy ñaan, yal nañ ci Yàlla defal yiw, defal ko mbooloo mi jullit.
Kontaan nañ, macha Allah, kontaan nañ lool si gàmmu bi ak ni nga ñëwee teew sa sañse, war a gàmmu si bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lan nga si wax?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Xanaa di santaat Yàlla suñu borom rek, di ñaan suñu borom Yàlla may ñu gudd fan ak wér ba saay suñu rek ñu mën koy di fekkee, di sant suñu borom encore une fois de plus ci bés bi nga xamante ne ni famille Doudou Ndiaye Rose organisé nañ ko ngir gàmmu gi, ngir bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan suñu borom rek Yàlla nañ ko Yàlla defal jàmm, dafa ñu tawfeex taysiir, képp ku fi ñëw Yàlla faj sa aajo zaahir ak baatin ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm ak salaam, tawfeex taysiir. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Macha Allah, kii sëtu Doudou Ndiaye Rose la, mu doon ku baax, xale bu yaru, gëm aar bi na. Macha Allah, mu doon sama doom, doon sama xarit, ma ñëw fekk leen si fii. Lan moo waral gàmmu gi at nii mu mel tey? Macha Allah, xar yee mbis yee, macha Allah, affaire yi dafa ala daw be daal. Mais yéen nan ngay xalaatee, nan la demee woon nii?
Waaw, macha Allah, gannaaw ba ma sante Yàlla, damay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy seetaan wala yaa ngi ñuy gis ci seen télé bi nii, seen rajo bi, waaw, BG TV, macha Allah, waa Buur Géwël. Kon nag tey Fatou, boo ñëwee fii, da ngaa ñëw fi nga war a ñëw. Waaw, bés bi nag dara warulu ko rek lu dul sunu maam ju baax ji, ndax boo nee Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose ne sëñ Babacar, kon ñun danoo fekk si rek, danoo ñëw dolli. Waaw, ñun danoo ñëw dolli, waaye lii lu ñu sancoon la bu yàgg. Kon nag lii lu ko waral nii nii yëpp tey bu fi nekkoon nit.
Lii du hasard.
Waaw, du hasard. Moom bu fi nekkoon nit damay ragal day xolam day sedd ba day jooy.
Dafa bëgg sëñ Babacar.
Dafa bëgg sëñ Babacar. Nekk fi nag Waaye mel na ni mi ngi fi.
Barke Serigne Touba.
Moo tax nag kon lii nga ñëw nii tey nii, yow tamit da ngaa ñëw sa bés rek, ñëw sa biir famille. Ñu lay sant nag bu baax a baax, di la wax ne la boo xoolee lii xam ne dafa ala daw me.
Dafa ala daw me, macha Allah. Tey yëfu géwél rek la ñu wane. Macha Allah, mi ngi mel ni ñoo ngi nekk Tiwaawan. Waaw, tey gàmmu fépp la, ci Tijaan yee, Laayeen yee, Murid yee, Xaadir yee, ñëpp si bokk, macha Allah. Te bisu yonent bi la, macha Allah, nga def sa balaan yi. Man dama kontaan si yow, da nga mën sañse, macha Allah.
Waaw, mais dama topp sa ginnaaw rek, yaay sama mag.
Waaw, waaw.
Fat Banna, yow loolu bu nu ko defee rek dañoo topp sa ginnaaw, ndax yow sama xarit nga. Ba pare démb la woon, tey soog a ñëw. Waaw, léegi nag comme yonent bi da koo jar. Waaw, dañuy daal di daaneel fii rek HLM 1.
Macha Allah, gis nga li ma def, Dieynaba Kaba, xale bi xew si jamono, borom asalem. Maa ngi ñëw dal seen kaw na waa asalem. Xale yaa ngi noonu. Macha Allah, laf cat ma fekk fi daanaan bi Kolombaas, bu bokkal waa Seng Seng. Doon ku baax, muy rakk Fandoy Mbay. Macha Allah, ñu ñëpp ay doomu nday lañ. Mu ñëw fekk si Fandoy Mbay na, mu doon ku baax. Waaw, mu war a ñëw si gàmmu gi na tey. Macha Allah, waa Kole, maa lay nuyu.
Fat Banna, maa ngi lay fay.
Lan moo waral si gàmmu bi nga ñëw fekk si Fandoy Mbay sa mag, fi muy sëy HLM 1? Macha Allah, da dara ñaaw, da yàqu si dara, mu doon ku baax.
Waaw, dañoo bokk ndey. Ami Collé Gueye jur ko, ndey mi salaam jur ma. Ñu bokk benn ndey. Waaye maam Sophie day sama goro, di sëy ak sama doom, muy Maturañ laa. Mu ne ma dañuy gàmmu. Ma ne ko maam Sophie, naa ma ne ko yow loo woote bu neexee Yàlla di nga ma gis cuun. Sama goro, sama xarit. Mi ngi may toppatoo, mi ngi may seet, di dindi alalam di ma jox, di ma solal mbubb yu riis, di ma jox dàll yu riis. Maam Sophie Thioune def loolu, kor Maturañ.
Macha Allah, mais loo fàttaliku si Ndiaye Rose ak li mu la manqué nii si gàmmu gi tey?
Waaw, kooku moo ma njëkk a yóbbu Paris, Champs-Élysées. Mu doon sama premier voyage ci avion, ci ay loxoom la jaarale. Njaay Bakar Koddu Taala, fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fii mu jóge, ak bépp néewu jullit bu mu fa fekk bu ko fekk. Kooku daal dañ koy ñaanal Yàlla na xippee àjjana ak bépp néewu jullit, waaye manqué nañu.
Macha Allah, Kolombaas kontaan na si yow. Si bisu gàmmu gi dafa ala daw be. Ma fekk fi sama taaw mi yan ma Caam, Papa Demba Caam, Assane Caam ay baayam. Nday ba bi ñuy jooy da noppeeku mooy yaayam man at man mii. Waaw kay, waaw yan ma, maa lay nuyu.
Waaw, Fat Banna sama yaay ji, maa ngi lay fay. Mais loo jongo maat ci bisu gàmm gi tey?
Def ba mu baax rek, Dieynaba Kaba moo si jaar.
Ah, neexoo deret de.
Waaw, waaw.
Ànd ak BG TV. Ah, télé bi xew ci jamono. Ku ko seetaanul seetaanoo dara. Mais li ma gën a neex mooy ni nga jongo maa ci bisu gàmm gi. Yaayu Binet, yaayu Pambousa. Dëgg neexul.
Macha Allah, mais yan mi at bisu gàmmu gi ñuy wax kan Ndiaye Rose, mais Ndiaye Rose manqué wu la. At noo ko kii?
Waaw, sunu maam jooj dañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana ya gën a kawe. Waaw, kooku lii mënut a ñàkk ndax moom dafa bëggoon sëñ Babacar Sy ba mu jeex tàkk. Kon waa këram tey buñ ko defalee lii ci gàmmu ji war na. Macha Allah, di ñaan ñu koy def ay ati at. Waaw.
Mais yan ma, lan moo waral BCTV xew si jamono nga xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi nii, mais yow yaay sama invité noonu, mais semaine bi lan nga wax ak sa sañse bi am maanaa bi, kan moo la sañsel yan ma? Loolu laa la bëgg a wax.
Waaw, dañuy foo rek, a bisu gàmm la te dafa tàng, dañ koy oyofal rek. Mais semaine bii di ñëw sunu jàkkaarloo day nar a metti. Waaw, ndax Siré Kumba Lawbe, Buubu Kumba Lawbe, li may wax rek, comme sama ñaari boor laa, fu ma neex tëggee, gaw la ci ndey, waaye nag waalo waalo ci baay. Yow sunu jàkkaarloo du yomb. Incha Allah semaine bii di ñëw jàkkaarloo bi du yomb. Waaye Père Tafa Ndiaye ngi noonu. Bàyyi Mod Lamine.
Waaye kontaan naa. Kii fii mu ñëw, fii la war a ñëw. Ci famille bi la bokk, ci njabootu Alaaji Njaay Coumba Rose la bokk. Muy xale bu baax, bu mën a jàppale nit te Yàlla tax. Ndax ku ko xam, xam métier am, mais daf ci ànd ak laabiir, dafa jël xaalis sànni ko fële, jiital rek mbokk. Kon fii mu taxaw, war na fi taxaw. Kon li ñuy def mooy di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla defal ko teraanga ci liggéeyam.
Yow Tafa Ndiaye da ngaa baax, suñu baay ju baax ji, macha Allah, dafa ala daw be bi Tafa Ndiaye.
Xoolal affaire yaa ngi di xaaral ma wala lakk yàpp yi bis wi ñëwal kii.